Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayidina Muhammadin sayidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa asxaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel ci fan yu barke yu tedd yi ñu nekk, di ñaan Yàlla lépp lu ciy ngëneel, Yàlla na Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ko. Yàlla na Yàlla baamtul ñu ko ay at yu baree bari, baamtu goo xam ni njëriñ ak yokkute ak dëppoo ak yéwénoo lay jur suñu diggante ak moom. Ngir ak fàttali rek, incha Allah, sikki nekkut ci ne ulama yi dañu tënk ñu ne doomu aadama daal dundam dafa limité wu, dafa limité wu ci ay heure, dafa limité wu ci ay seconde, dafa limité wu ci ay at. Loolu di lu sabab waxtu wu ne rek Borom bi subhaanahu wa taala di bëgg yéwénoo am seen diggante. Moo tax jaamu Yàlla bu nekk rek, lim la si njëkk sant mooy tuub d'abord. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamee ni moo ñu santoon weer wi te mu barkeel te bari ngëneel, lépp lu ñu ci taxawee ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko nangul. Xanaa rek di fàttali mbokk yi, nañu fexe ba nga xamee ni weeru koor yi buñ ci génnee daf ñuy yóbbu ci li ñuy wax at tawbatu nasuux, bañ ñu yóbbu rek ci li ñuy wax at tawbatu nadaama. Tawbatu nadaama mooy tuub boo xam ni daal daanaka borom lépp lu mu defoon ci ñaawteef rëccu na ko, waaye bu xëyee suba delluwaat ci. Daanaka tuub boobu daanaka booy xool bariwul njëriñ. Waaye nag jaamu Yàlla bii di weeru koor, li muy for for, Yàlla ñi ko gëm la ko sant. Gannaaw bam leen ko sante, dafa bëgg mu nekk école boo xam ni buñ ci génnee lépp loo xam ni namoon nañu ko seen diggante ñoom ñaar, jaam bi jaar fa ba yeggale fa boppam. Bi maana li Yàlla bëgg ci ñun ba sant ñu koor gi mooy ñu yegg ci li ñuy wax at tawbatu nasuux, tuub boo xam ni tuub bu wér lay doon suñu diggante ak moom, tuub boo xam ni da ngay nangu ni jaam nga, tuub boo xam ni lépp loo xam ni looy jëf sa diggante ak sa borom nga sellal ko, waaye tuub boo xam ni waxtu wu ne rek mu ngi lay yóbbu ci li nga xamee ni moom la ñuy wax at taqarrub ila Allah. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sellal seen jaamu Yàlla te sellal suñu jaamu Yàlla. Fukki fan yii nga xam ni mooy ngëneelu weeru koor yépp ci la. Yàlla na Borom bi subhanahu wa taala jotal ñu ngëneelam ci barke Alquran, ci barke weer wi. Xanaa rek ngir ak fàttali, incha Allahu rabbi, naafile bi tey, incha Allah, ci ku ko man, 8 rakaa lay nekk, incha Allahu rabbi. Rakaa bu nekk, naafile bi tey 8 rakaa lay nekk, rakaa bu nekk Fatiha benn yoon ak ñetti qul huwa Allahu ahad, incha Allahu rabbi. Képp koo xam ne mën nga ko tey di 25e nuit, incha Allahu rabbi, naafile bi 8 raka lay nekk, huit raka, raka bu nekk Fatiha benn yoon ak qul huwa Allahu ahadun, muy suuratul Ixlaas, ñetti yoon. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu seen koor te nangul ñu suñu koor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.